Mabouba Diagne suscité woon bi mu ñëwee à la tête de ce département ministériel.
Bon, ça montre que, comme gars yi nu ñu ko waxee rek, xam nga Mabouba Diagne, muy Mabouba Diagne, muy le premier ministre Ousmane Sonko, muy ki nga xam ne nii moom mooy le ministre des Finances, ñoom ñëpp ils ont échoué, parce que boo xoolee par rapport ak campagne agricole bi, da ngay gis ni crise bi nga xam ne dañ ko gis au sommet de l'État dafa feeñ ci li nga xam ne nii moom mooy jaayum gerte beeg loolu. Parce que tey boo xoolee par exemple mooy lu ñu doon wax sànq par rapport au premier ministre, mu dem di wax ak ñi nga xam ne nii ñooy baykat yi, prendre le contre-pied wala sax critiquer ñi nga xam ne nii ñoom ñooy ministre de l'Agriculture, critiquer ki nga xam ne nii moom mooy ministre des Finances, ñu ba pare ne exportation du am, dañuy téye fii gerte gi, jaayee ko fii. Quelques jours après nga dégg ni dañuy tijji frontières yi. Ça veut dire que quelque part Waaw, c'est pas harmonisé.
Décision yi, c'est pas harmonisé.
Kon ñoom au sommet de l'État déggoowuñu sax ci li nga xam ne nii moom mooy nan la ñu war a doxalee ci gerte gi. Est-ce que loolu moom moo waral peut-être lan moo tax amul waxtaan yi nga xam ne nii waroon na am te muy war a am chaque année bu ñuy waajal li nga xam ne nii moom mooy campagne agricole? Je pense que loolu tamit ay piste de réflexion la. Te tamit bon, jàpp naa ni aussi li nga xam ne nii moo jëmee ci wàllum bay bi, war nañu xoolaat, parce que depuis peut-être depuis 1960 ba léegi ñoo ngi utiliser peut-être même pratique yi la ñuy utiliser. Mooy tey peut-être sous le régime libéral la ñuy naan way on dañuy génne ay 130 milliards wala ñuy génnee 60 milliards, leen li ñu jëndee ko engrais, leen li pour ay ji. Mais ñi nga xam ne nii nekk nañ ci àll bi, comme sama waa ji sànq nu mu ko doon waxee, mooy tey di nga nekk béykat ci àll bi, mais engrais boobu noonu ñuy wax, d'habitude baykat yi duñ ko gis. Li nga xam ne nii mooy ji, d'habitude aussi baykat yi duñ ko gis, wala buñ ci gisee engrais sax, des fois benn sac bu ndaw ci engrais ngay jot. Donc il est temps aussi que xaalis bi nga xam ne nii dañuy naan chaque année dañ koy injecter ci agriculture, ren ñu ne 130 milliards def nañ ko ci agriculture, mais je pense que loolu tamit il va falloir que ñu auditer ko, xam xaalis boobu noonu fan la dugg exactement, parce que impact bi tey boo déggee ñu ne am na 900 000 tonnes yoo xam ne nii am nañ ko ci wàllum gerte gi. Loolu je pense que newul parce que état bi daf leen jox engrais wala état da leen jox ji, parce que ji boobu ñoom d'habitude duñ ko gis. Loolu peut-être c'est parce que ren nawet bi Yàlla def na ni taw bi baax na, baykat yi am nañu rendement bu baax. Donc toll nañ foo xam ne ni tamit jàpp naa ne à un moment donné aussi il va falloir que qu'il y ait les assises yoo xam ne dañuy toog waxtaanee li nga xam ne ni moom mooy bay bi en profondeur, xool tamit mbir yi nan lay demee. Léegi nag par rapport ak ouverture bi nga xam ne nii wax nañ ko ne léegi dañuy permettre les exportations, mais nu ko ñëpp waxee rek mooy loolu tey jii nii du bénéficier le petit producteur, parce que petit producteur bi moom bazardé na li nga xam ne nii bayoon na ko ba pare. Léegi ki nga xam ne nii tey moom Yàlla dimbali na ko, am na ay hangar mën a stocké, kooku noonu loolu lay loolu kooku loolu moom lay bénéficier. Léegi tey état bi tey bu nekkee bu nee tey teggi naa taxe bi, taxe yooyu ñooñu tamit ñoom ñoo siy bénéficier. Donc je pense que il va falloir que état bi ñu toogaat bu baax, waxtaanee li nga xam ne moom mooy mbay mi pour mën a dimbali ñi nga xam ne nii moom mooy les petits producteurs. Te loolu il va falloir qu'il y ait des assises. Il faut que autorités yi, maanaam ku ci mel ni Mabouba Diagne, dëgg la ci wàllum agriculture nga nekkoon, mais bul jàpp ni yow li nga jëlee bitim réew, réalité yooyu moo nekk fii Sénégal. Boo ñëwee fii Sénégal fekk fi les acteurs, je pense que il va falloir nga dem xool les acteurs, waxtaan ak ñoom, impliquer leen, xam ñoom yan contrainte, yan jafe-jafe la ñuy jànkonteel. Par rapport ak jafe-jafe yooyu nga xool noo leen dimbalee. Te le producteur sénégalais moom, premier problème bu mu am tey mooy bu bayee tey mooy il est super endetté, bëri na ay bor. Kon ci saasa moom day bëgg a jaay li nga xam ne nii bay na ko. Kon état bi, est-ce que tey war na xaar yow ba nga bay ba pare mu ñëw naan day lijjanti xaalis? Donc état bi waroon na campagne agri, waaw, waroon na doon loo xam ne nii maanaam dañ koy waajal en amont ba ki nga xam ne nii mooy baykat bi day pare bay rek, production bi nekk nii, ñoom ñu ñëw jënd ko sur les petits producteurs.
Je pense, oui.
Khalifa, si vous permettez. C'est-à-dire man xam nga lu ma gis ne Khalifa, jafe-jafe bi yëpp mooy dañoo am benn régime boo xamante ne c'est un régime qui ne fait que des constats. C'est-à-dire nguur goo xamante ne ñoom Dañuy ñaxtu rek.
Lii lañ Fi fekk rek.
Dañuy ñaxtu rek, c'est-à-dire dañuy ñaxtu rek, du yoole rek.
Ah, bu dee loolu lañu fekk tamit.
Waaw, léegi nag Non, mais dafa am
C'est normal. Waa APR bi yegg si na, ñoom ñoo leen ko fi bàyyil.
Mais dafa am app. Parce que dama bëggoon ne Khalifa, mais dama bëggoon dafa am app. Dafa am app. Mënoo ñu jox la ab réew. Yow nga ñëw yow réew mi, nga nekk li nga xamante ne mooy le parti au pouvoir, mais un régime qui ne fait que des constats. On ne fait que des constats, c'est-à-dire on ne propose jamais des solutions. Nguur goo xamante ne ñi fi nekk ñoom dañuy ñëw sax di ñaxtu, yow ñëw di nga xamante di weejee, te du ñëw mukk di la wax na lii mooy li nga xamante ne mooy pexe yi. C'est-à-dire bu la falee, da ngaa war a andi ay pexe. Pexe yooyu la askan bi di xaar si yéen. Soo jëlee li nga xamante ne mooy sànq, Saliou mi ngi koy wax. Su ma mayee rek foofu, Saliou mi ngi ne li nga xamante ne mooy nguur gi dafa war a def li nga xamante ne mooy ay conseil interministériel. Mais fii li ñu fi war a def yëpp def nañ ko fii. Ñaata lañ fi woote ay waxtaan, ñaata lañ fi toog def ay assises, ñaata lañ def ay conseil? C'est-à-dire askan bi si boobu ñu dem ba doyal si conseil yeeg si li nga mooy constaté yi. Mais li ñu soxla mooy ngeen dugg si la te ngeen agir, ngeen actionné. Mais le premier ministre Ousmane Sonko, mais saa su ne day toog di constaté rek. Moom saa boo waxee mu ne la si ay fan yu néew, mais moom bëgg na fan yu néew. Ah, moom loo mën a si ay fan yu néew, mais kañ lay ñëw taxaw wax ak baykat yi, wax ak nga moom mooy askan bi? Li ñu soxla nag mooy mu ñëw andi ay action concrète, parce que moo ko digge woon, na ko jëfee.
Effectivement.
Voilà.
Effectivement, constat yi la régime bi di def selon Bamba, mais loolu dañ ciy interpeller, xam naa sunu dernier invité bi doog a yegg si, Ndari Ndiaye, bokk ci li nga xam ne moom mooy APR. Ndari, ñu may la nga nuyoo, installé wu le temps que ñu poursuivre le débat.
Jërëjëf Khalifa, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sama mbokk yi ma fi fekk, di leen ziar bu baax, di am mbégte lool ci teew si plateau bi, di nuyu sénégalais yëpp, jiital ci nuyoo bi suñu leader El Hadji Mouhamadou Ngom, di ko ñaanal foofu mu nekk ak ñam fa nekkal yëpp, Yàlla defal leen jàmm, di ñaanal waa Matam bu baax, di ñaanal waa Sénégal itam.
Ngook Matam, sama dëkk ba, je me rappelle ñoo ngi fa woon. Dëkk bu tàng la, waaye dëkk bu neex la. Fa la ñu amee BFM, je pense, waa Tanta jeeg HLM ak ñoom, mu doon zone boo xam ne hospitalité fës na fa lool. Alors ça nous permet ñu dugg ci beneen sujet bi. En taal boo xoolee peut-être conséquence su campagne bi ni mu demee nii, moo tax koom bi nga xam ne moom la ñoom Ndiaye ñii hérité ko ci wàllu jafe-jafe yi, jàpp ne réduction des contacts, lekk alal beeg yooyu noonu, moo tax réew mi ci wàllu koom ñam ay jafe-jafe. Fi mu nekk nii, ki remplacé njiital FMI bi war na def séjour de prise de contact au Sénégal. Ñu dégg benn double langage ci wàllu restructuration bi ñuy wax, maanaam tëggaat koomu Sénégal ba xool naka la ñuy fayee bor bi. Premier ministre bi dafa catégorique, jàpp na ne xel xalaatu ko parce que luy métti ci askan wi la. Waaye dégg na du côté du palais ay conseillers wu njiitu réew mi, ñoom jàpp ne lu ni mel war na di ci xalaat. Fi mu nekk nii mu mel ni double langage la ñuy dégg ci li nga xam ne moom mooy gouvernement bi, comme ni ñu ko constaté ci campagne de commercialisation bi.
Waaw, laa moom wax dëgg Yàlla, mbirum économie Sénégal, li ko tax a tagga témbe mooy la position bi nga xamee ni moom la le gouvernement am sénégalais am par rapport aux institutions de Bretton Woods, la Banque mondiale, Fonds monétaire international. Parce que je crois que ni am réew, yaakaar naa ne bu nekkee ñun dañoo nekk ci ay dëkk yoo xam ne ce sont des pays sous-développés, war nañoo mën a am des mécanismes yu ñu mën a def ba stabiliser suñu économie. Mais mënoo taxaw, àdduna bi yëpp tiim la, nga ne ñun Sénégal dañoo làq ay chiffres, ñun dañoo andi une dette cachée, dañoo andi loo xam ni wax dëgg Yàlla dafa incriminé.
Dañoo nëbb suñ bopp.
Dañoo nëbb suñ bopp.